Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Ousmane Sonko anniversaire am le 15 la. Patriote yi nee nañ dañ koy jëlee ca këram, ca barricade bi ñu barricade këram, génne ko mu dem stade Amadou Barry. Ñoom nee nañ far force day génn. Lii wa tax sëriñ bi jël ñaari yar takkal ko bracelet. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma Sonko le 15 bi dina taxaw wax ak sénégalais yi, ndax policiers yi dañ leen ci bàyyi. Papa Boy Djiné waa këram nee nañ dañu koo liggéey, mais kan moo ko liggéey ci mbëru géejawaay yi? Danañ ci andi ay leeral. Fadiga doomam ja doon football mu amoon ca yaakaar, gis nañ ne cardiaque feeñ na ci moom ba football française suspendre nañ ko. Danañ ci dugg andi ci ay leeral, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mais sëriñ bi tey daf ne ku takkul bracelet du def ak yow émission. Mbokk yi, lii wa tax tey ma takk bracelet Pastef ngir jàkkaarloog moom. Dafa maam Khalifa Niass, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu waxtaanee anniversaire Ousmane Sonko bi, ndax Sonko dana ko teewee. Ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk.
Rahmaani rahim. Alaaji dégg, maa ngi lay nuyu. Namoon naa la lool.
Maa la raw.
Waaye nag na mel gi da nga koy yàq, te tey bëgguma nga yàq ko. Tey damaa bëgg ñu waxtaanee réew mi, waxtaanee xam-xam, ndax damaa demoon Saalum.
Waaw.
Déggoon ngeen fi réer naag. Kidnappé nañ ko.
Dëgg la.
Wax ju ne.
Dëgg la.
Ba nga jaaxlee ba ooma ma ne la sa waa ji mi ngi ci jàmm ak salaam.
Wala ndeysaan.
Damaa tëju nekkoon ci réew mi, nekkoon ci sama waa ji. Waaye loolu intéressé wul ma. Defal nii ma xool ba xam takk nga kii ba pare. Voilà, lii laa bëgg, lii laa bëgg.
Bracelet.
Lii laa bëgg, maanaam moom mooy nekk éthique, maanaam ticket bi lay dugal ci kër gi yàq say morom.
Mais man damaa war a yemale nag, xam nga man du ma parti au pouvoir, du ma opposition.
Man du ma sa morom nga may wax waxu yemale. Yàlla sax yemale wut, dafa bind ñëpp jël yonent bi.
Mais yow mën nga ànd ak Sonko, mais man mën naa toog ànd ak ku ma neex.
Waaw, d'accord, waaye sama kër fii nii, boo fi ñëw ñu am na ñoo xam ne ticket la ñuy dagg, waaye yow lii moo ci ticket.
Bracelet Pastef.
Lii boo yow di ko def sa poche heure boo fi ñëw pour jël ma émission, boo ko amul doo dugg.
Habba Zeytu yu Ousmane Sonko le 15, patriote yi ne dañ koy génnee yóbbu ko ca stade Amadou Barry mu wax ak sénégalais yi, mais ba tey ña nga entouré këram. Est-ce que Sonko dana génn? Problème bi tamit foofu la nekk. Dëkk bi dafa am loi.
Na fekk mu bëgg ko rek. Gis nga laa ji dégg.
Mais ci njëkk rek. Ah, baax na.
Ka doon wax ci njëkk de moo mujj may ñu ko ci njëkk. Moo mujj Yàlla wax ñu yëf yi ci njëkk de. Gis nga maanaam réew mi buñ ko caaxaanee, buñ fontoo nit ñi, te buñ indi loo xam ne mosul fee am. Gis nga am réew.
Waaw.
Duñ ko paccoo.
Dëgg la.
Dañ koy waxtaanee. Te waxtaanee biñ ko war a waxtaanee nag, kenn jiituwut ci ñi nga xam ni ñoom ñooy parti socialiste yi fi nekkoon, nekk ci diilu politique chaque jour.
Waaw.
Ñu ne déetewaay, waa PDS ñëw ànd ak ñoom ci diil yooyee.
Waaw. Ah, kon dil moo am.
Diilu politique moo am, parce que li tax diilu politique moom, ku fi nekkoon di Senghor jógewu fi teg fi Abdou Diouf, Abdou Diouf jógewu fi teg fi Ablaye Wade, Abdou Diouf moo fi teg Ablaye Wade. Ablaye Wade def Abdou Diouf da koo tëj ba mu sonn mu daw dem France. Ablaye Wade, Abdou Diouf xëcc ko pour mu ragal ko gannaaw mu ñëw. Ablaye Wade ba mu sonnee teg fi Macky Sall. Macky Sall sonn bëgg fi teg Khalifa Sall ak ñu mel noonu, duñ ko nangu.
Kon na nga jàpp ne man sama gis-gis Yewwi Askan Wi tàmbali naa tas.
Yewwi Askan Wi tasul de, ñi yeewu woon ci Yewwi Askan Wi ñoo dem.
Ok.
Te duñ Yewwi Askan Wi, waaye Yewwi Askan Wi ma nga fam ne woon ba tey. Ñi nga xam ne am nañ gàcc te bu Yeewi di wax duñ ñemee ñëw, wala buñ ñëwee duñ xamante la ñuy wax, wala seen gàcce mayut leen, seen kersa may na leen duñ waxati, ñoo tas Yewwi Askan Wi. Gis nga dégg, bu ma laajatee ay bojo bojo, bu ma laaj ci la 15 bi la ciy xew ba pare di ma jàllal ci ay Yeewi tas naag yu ñàkk.
Khalifa Sall du bojo bojo.
Kan moo la ne du bojo bojo? Man maa la ko wax.
Déet, da nga ne Yewwi ba pare ne bu ma laaj ci bojo bojo. Khalifa Sall du bojo bojo.
1 million vie ku ko am?
Macky am na ko barki dem ba muy def déclaration ne du bokk.
Billahi bu ma la dóoree yar bi nii émission bi dana yàqu laa la wax. Kan moo am 1 million vie laa la wax?
Adamo da koy am.
Alaaji dégg, boo bëggee ñu émission, kan moo am 1 million vie wala mu jóg dem? Barke alquranu karim boo ci jaar mu jóg.
Ousmane Sonko da koy
Waa léegi la moo tax nga am xañaanu soxor taxaw ne ma Ousmane Sonko moo ko yam? Yow dégg, kañ ngay génn ci sëy yi nga ne?
Non, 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 du loolu sax, mais xam nga nekk lu ma fi kenn, waaye Sénégal laa fi nekk.
Waaw, boo fi nekk Sénégal léegi ma lay laaj réalité, doo tëb wax la réalité bi.
Mais 1 million fii ñu koy am bëri na.
Yow benn fan amut.
Waaw, loolu de Ousmane Sonko moom moo koy am.
Waaw, nangul wa anal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa. Dégg dégg ofal foofu ma jàll ci la 15.
Kon le 15 luy xew?
Patriote yi, yéen laay wax ak gëj naa génn de. Tëju nañ ba génn. Yàlla war nañu lu bari loo xam ne yéen a ko war a mën a régler. Ousmane li mu war la woon ak réew mi def na ko ba pare. Ba ñàkk liggéeyam jotee, réew mi ëppal na ko mu ñàkk liggéeyam. Ba ñàkkaat liggéeyam jotee muy lan assemblée nationale, réew mi ëppal na ko mu ñàkkaat fa. Ñu ne déetawaay, réew mi jaral ko ñu koy tuuma loo xam ne ñëpp xam nañu lu dëgg. Commencement ba fin nag. Viol, ñu dem ba ci kanam ñu ne corruption de la jeunesse.
Bu fekkee li ñu wax ne moom mooy corruption de la jeunesse, kuy tëdd ak sa jabar na nga signé, tamponné, soog di yóbbu police ñu légaliser la, nga soog di tëdd ak moom. Sinon booy jug ñu ne la nga ko corruption. Nañ génn seen caaxaan yi mu des nag ñun ñoo des ci xam lan lañ bëgg ak fan lañ jëm ak kan la ñuy gunge.
Waaw.
Ki ñuy gunge nag buñ bu maanaam bu ñu gën a njaxlaf.
Dëgg la.
Ousmane sonn na te coonaam gi ñoo ko ko teg te dafa war a jeex.
Waaw.
Nan la war a jeexee? Ma ne Olof Njaay nee na kuy saw di jaaxaan boo tooyee boo balaa kenn tooy nga tooy.
Waaw. Yaa njëkk a tooy, dëgg.
Buñ tooñ suñ bopp toog fii nekk suñ internet yi, suñ TikTok yi, suñu ñàkk fayda yi, boo ko laaleeg boo ko dóoreeg boo ko tëjee ak nangam nangam, liñ ko def ni dafa raw tëj.
Ah, dëgg la, lii de kaso la.
Liñ ko def ne dafa raw tëj laa wax. Ku nekk maire mënatoo liggéey sa gox, mënatoo dem fenn. Waa léegi nan la ñuy, man li may laajte mooy nan la ñuy tëjee nit 2 ans te waxaguñ lu jëm ca meeram ba.
Ah, doy na waar.
Xam nga Sénégal maanaam lu ci ëpp duñu wax dara. Yéen masa gum ngeen a gis kuñ tëj 2 ans ab maire te balañ koo tëj waxuñ ne levé nañ meeram bi, dind nañ ko. Balañ koo tëj ne wax nañ waxi 2 ans.
Est-ce que jàpp na état bi daa am lu mu doon tànte kon?
Waaw, dafa ragal tapé wu, dafa ragal Sonko.
Mais sëñ bi, foofu danañ fa yaatal, mais balaa boobu tey dama gis nga andi benn sunguf bu garaaw, sunguf bu doy waar. Ci biir sunguf bi damaa gis ay mbir yu xonq yu ci nekk. Sëñ bi, sunguf bi maa ngi koy soog a gis ci kër sëriñ, c'est la première fois. Sunguf bi ci lan lay dox? Danañ yeggal lale.
Alaaji dégg, sunguf bi képp koo xam ne nii jëfandikoo nga ko, dëmm du la mënal dara, rab du la mënal dara, seytaane du la mënal dara, mboolem luy yàqalaate du la mënal dara. Waaye du kii kese de, dafay ànd ak parfum bi.
Waaw.
Ba heureusement fàtt naa yow gëj nga fi sama parfum yi da nga ko doon jël rek du yóbbu. Bu ma la waxee ngaan patriote yi laa koy may.
Allah.
Waaw, parfum bii mooy parfum Youssouf bi, parfum Bayra bi. Parfum bii moo ñoom ñaar ñooy ànd. Est-ce que xam nga ne alaaji dégg, képp ku nit ñu baax ñi bëgg, ñu bon ñi danañ la bëgg-bëgg lu ngir yàqal la.
Dëgg la.
Te doomu aadama boo gis ñu ca ëpp ña koy signal ñooy ay noonam.
Bi lay wax nga dëgg.
Te parfum bi képp ku koy laal fépp foo aw nit ñi bëgg la.
Allahu akbar.
Zahiran wa baatinan dafay ànd ak cuuraay bii nii.
Waaw.
Waaye lii ci xam-xam yu ndaw yi la. Man taal nit ak yëkkati nit pour nit ñi bëgg loolu yemuma fii.
Mais sëñ bi, dama dégg ne seet li la ci Yàlla may bëriwul ñu ngi ko may, parce que jëmm ji di maam Khalifa, ku ne xam ne ne mooy borom jinne yi. Jëmm ji di sa maam tey lu bëri la nekkoon ci moom, Yàlla def na ko sa jëmm ji. Mais tiim nit rek xam mooy kan, Yàlla daf la cee may.
Alaaji dégg, seet nit jox ma turu ndeyam ak turu baayam, wa ilaa mu jox ma turu ndeyam kese su bañee ñu xóot ak turam, foto tënk ndox lay loxo ndeyjooram yónnee ma ko, ma wax ko ba mu juddoo ci ndeyam ak baayam ba ne muy toll li muy dund.
Waaw. Allahu akbar.
Dégg, Yàlla maye na, able na, dénkaane na.
Waaw. Lay wax nga dëgg.
Waaye nag kum may rëkk na la rëkk wu doy noonu, kum abal xool na la bëri wu doy noonu, kum dénk dana rocc lam la dénk ëllëg, te na nga sóoraale sa diggante sa borom. Alaaji dégg, seet nit ñi moo wuteeg man fii ci réew mi.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi watallaahi. Gis nga ramli moo gën a dansé ci li may seete, te képp ku ma ko defal danaa la wax ba wax la jamono ji li ngay jànkuwanteeg, fa nga jëm la nga fay fekk, fa nga passé li nga weesu.
Waaw. Allahu akbar.
Seet loolu kese la.
Lay dëgg la.
Waaye sëriñ su bëri xamuñ fa ñu war a jëm sax suba, xamuñ boo leen laa yoon tudd sax fàtte nañ ko pare na mën nañ seet.
Dëgg la.
Nañ dimbale askan bi, nañ dimbale ñi ñëw di ñaanlu ci Yàlla. Gis nga dégg, Yàlla la muy maye boo ko bañee da ngaa xool ci Yuusuf ak doomi baayam yi.
Waaw. Waaw. Sëñ bi, yaa ngi bëgg a dugg ci histoire bu doy waar, ci histoire bu triste.
Yàlla la muy maye boo ko bañee da ngaa dégg, da ngaa seetaan Yuusuf ak doomu baayam yi laa la wax.
Yusuf ak doomu baayam la mu fa xew?
Yuusuf doomu baayam yi dañoo jëloon jàpp ne baayam mbëggeel gi mu ko bëgg, bu demee mbëggeel goo ko jeex, te bu demee bu Yuusuf demee keroog la mbëggeel gi gën a sax.
Wala ndeysaan.
Ñu jël ko dugal ko ci teen, Yuusuf dem jiite Misra,
Illa.
nekk fa buur, te dañ koo yéene woon mu nekk ab baadalo. Kon président Macky Sall jàngal loolu, jàngal loolu, ndax bu pexey doomi bàyyi Yuusuf yi juboon, Yuusuf du leen jiite, du leen jiite.
Dëgg la.
Waaye ñenn ci sa pexe état bu juboon, Ousmane Sonko du nekk chef de opposition ngeen ko koy bañal ba keroog muy nekk président de la République, du ngeen ci mën dara.
La.
Kon nangu leen may Yàlla yooyu daa lay xamal na la ba tey Yàlla mi mayoon Yuusuf nit gént, buur ba gént, gént yam gént, ña doon ooyee seen bopp ne ay njabarkat lañ, ay firikati gént lañ, Yàlla nëbbu leen ko, xamuñ ca tus.
Waaw.
Yàlla xamal ko Yuusuf ngir lan? Ngir yëkkati xam-xam. Xam-xam boobee Yàlla xamaloon Yuusuf mi ngi fi ba tey, mu ngi koy xamal ay jaamam, mi ngi fi ba tey.
Waaw.
Yàlla du changé, lam doon maye du changé, waaye ñam doon may ñooy changé.
Déedéet.
Li Yàlla sëñ Fallou nee na asamaan saa ngi ne gadd, jaww jàng na gadd ak ay waliw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que Yàlla mi ko daan maye chaque année nam ko daan maye la koy maye, waaye jigéen ña daan ëmb waliw yooyu ñoo fi bëri tut.
Wallaay dëgg la.
Kon nañ dellu ci suñu borom, nañ dellu ci mag ña lañ fi bàyyi, nañ dellu ci ñaan Yàlla, nañ dellu ci dimbali doomu aadama yi. Alaaji dégg, ana naka ngay doone sëriñ xamoo luy dugg xalwa?
Waaw.
Ana naka ngay doone sëriñ mënoo seet?
Dëgg la.
Ana naka ngay doone sëriñ mënoo faj soxlay jaam ñi? Ana naka ngay doone sëriñ fuñ ne la fu ñu ëlbati ko ci mbedd Ndakaaru yi gis la, fuñ ne tëll nga gis la ngay toog ci mbedd ak fu nekk ngay toog.
Dëgg la. Am na sëriñ su bëgg doxantu de.
Ah, xamoo Ismaïla Assane, mënoo téye kurus, mënoo régler soxlaay jaam ñi, xamoo tus ci régler soxlaay jaam ñi. Ah, boo tiitee dee, boo amee soxla àdduna bi yëpp xam ko, yow nga ne sëriñ nga.
Ci Yàlla.
Ab sëriñ boo demee ba boo amee soxla àdduna bi yëpp xam ko, yow looy doyeti ñaan Yàlla?
Déedéet, déedéet, waroo ñaan.
Lan ngay doyeti ñaan Yàlla? Alaaji dégg lii taxumaa jug tey, xam nga lu ma tax a jug?
Waaw.
Dimbale nit ñi ñu nekk milliardaire.
Ñu waxtaanee alal, waxtaanee xaalis.
Billaahi lii moo ma tax a jug. Parce que Alaaji dégg damaa gis benn anecdote bu ma jaaxal bu métti. Damaa dem Saalum, dugg génn kër, fekk fa koo xam ne ab rakk la, ñu jël mag ja def ko mbaam ca kër ga.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
Ma ñëw nuyoo ba pare, ñu nuyoo le ma rakk ji ne ma yokkal ko ñaan. Mu yëkkati 100 000 jox ma, def ci enveloppe, ne ma sëñ bi damaa bëgg nga ñaanal ma yokk.
Waaw.
Ñaan loolu rakkam yëpp yu am ba magam ja moom waa ji. Mag ji ñëw fekk ma ci nekk, ne ma man ne may magu kër gi, waaye ñàkk a tax présenté wuñ ma la, waaye danaa la présenté sama bopp.
Waaw. Lay ndeysaan.
Damaa bëggoon nag nga ñaanal ma Yàlla te Yàlla tax, parce que xam naa ne jamono ji ku ñàkk boole wuñ la ci réew mi, parce que kër gi de añ sax bu ma tardé du ma lekk.
Oh. Ci Yàlla.
Sama ronkañ yi keroog daawul tuur, waaye yërmande dab na ma.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ah, la sama maam Alaaj Babacar daan def ci jaam ñi nag danaa ko def ci yow. Fekk ma Kaolack.
Allahu akbar.
Ma ne ko fekk ma Kaolack. Mu ne ma kañ laay ñëw? Ma ne ko ñëwel guddig àllarba ba set alxames, ma ànd ak yow ci àll ba.
Kaolack sa néegu ñax ba, sa bërëb boobu doy na.
Bu ma weer. Am na nitu Yàlla yoo xam ne boo leen weeree rek ñu jóge fi. Dama fee bëgg a yàgg. Bu ma weer, dimbale ma rek, bu ma weer.
Du wala weer, du wala weer.
Yaa ngi dégg? Gis nga boo jege Yàlla di def ay yenn kiraama ak yenn karaama nga koy def.
Wallaay.
Alaaji dégg dafa mel ni jigéen juy gis mbërëk. Boo ko waxee ci digg jigéen moromi jigéenam rek gàccaray ko.
Wallaay wax nga dëgg.
Mooy mbaax, mooy la ñuy wax indisposé aussi tamit, parce que terme yi dafa wute.
Oh.
Waliw noonu la mel. Bu defee yenn yi rek boo ko waxee, surtout nga bëgg maa weer ci kanam écran, dimbale ma rek, yemal foofu, bu ma weer.
Mën nga gedd dem.
Waaja bam ñëwee Kaolack, ma yóbbu ko Saam, sang ko sa sama juróom-ñaari njaq ya,
Wallaay, wallaay ndeysaan, bërëb ba.
ñu def ci 3 fan jàpp 4 fan. Déglu bu baax li ma lay wax. Mu dugg Kaffrine, dem ca syndicat ba di jëflanteeg benn waay. Waa ji yëpp ko ci camion, ne ko damaa bëgg nga seeral ma lu jëm ci sama wàllu tool yëpp, nga ñëw di ma jaay parce que sama yaram neexatut. Ñu liggéey 7 fan. Waa ji ne ko damaa gis yoon bu génn bees muy yoonu Amérique, boo bëgg la cee dugal nga dem uti ji, ndax doy nga ma.
Oh. Lay wërsëg waay.
Mu ooma wax ma ko, ma ne ko wallaahi azim li ngay ama raw loolu.
Lay ndeysaan.
Ñu daw, ñu ne bërët mu dem. Déglu bu baax li ma lay wax nii, anecdote bi korité gi passé la. Ñu ne déet waay, mu ne roccet dem ci yoonu suuf bi, àgg benn dëkk ñu koy buntu xatal. Mu ooma wax ma ko, ma ne ko baax na, danaa dénk sama borom. Ma jug julli ñaari rakka, def sama dog teen, jàkkaarloog sama borom, ne ko bu dee am naa lenn ci cër ci yow, ma lay ñaan nga may sa jaam bii xeeboo tax mu jugee kër ndeyam ak kër baayam, ñu koy xeeb, mu bëgg a teral ndeyam ak baayam, te yaa ne fonk leen seen ndey ak seen baay.
Wallaay ndeysaan. Wallaay, wallaay.
Moo tax boo xamee fooy jaar Yàlla rek doo sonn.
Wa bi waalidayni.
Ihsaanan wa zil qurba wal yataama.
Wallaay ndeysaan.
Rajo dégg saay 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 nga nag, waaye parfois nga laal ma foo xam ne dëgg dëgg ma xam ne sëñ Saliou kum defar nga defaru te moo la defar.
Dafa maîtriser Alxuraan de. Wallaay, wallaay wax nga dëgg.
Yaa ngi dégg Alaaji dégg benn tubaab jël ko fa dëkk boobee, adopté ko ca dëkk boobee, ñu dawal semaine, tubaab bi jël ko defar ay këyitam jàllale ko. Tubaab bi am Amérique gëm bëggoon liggéey biir New York, tubaab bi am fa ay usine, da ko dafa bëgg ñu dem mu liggéey ci biir usine ba.
Waaw. Allahu akbar.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, tabaski gi mu ngi may dégg. Modou Makhtar Faye, soo ma déggee da nga xam ne sa sëriñ mooy wax ak yow, weeruma la kat, waaye ku defal nit lu baax war nga koo wax, parce que su ma ko waxul nga njëkk ma ko wax.
Ah, dëgg la de. Léegi ful.
Waaye nag maa ngi xamal ay mbokkam ne leen bàyyi woon ngeen gor de. 2 million la takk ci tabaski gi jox ma, ne ma sëñ bi maa la ziyaaree lii, bariwul nag, waaye nag su ma amoon lu ëpp loolu jox la ko.
Oh. As gor la.
Ne ma barke Cheikh Abdou Khadir Jaylaani, xam naa fi ma jëlee ak fi ma yóbbu. Ma ne ko amal ful la am jom te say mbokk bu leen noonoo, ndax buñ la merewut woon defuñ la nii doo am jomu uti, te doo dajeeg man ba may wax sa soxla.
Dëgg la. Kon noonu day may nit ki jom.
Day nit may nit ki jom. Waaye loolu taxul maa jug. Li tax ma lay wax loolu mooy ñun ñiñ defar buñ ko doon lim àdduna tukki.
Waaw.
Alaaji dégg mbaa yëg nga ne maa ngi ak jaaro boo xam ne képp ku ma ko defal, billaahi wallaahi watallaahi noppi ngaa ñàkk.
Waaw.
Muy jaaro bii nii, muy jaaro lew nañu seen bi secret maam Alaaji Abdoulaye Niass bi.
Wallaay ndeysaan, secret baa ngi.
Gis nga jaaro bii, billaahi wallaahi watallaahi képp kum nekk ci sa loxo, réew moo nekk na ñu xam la.
Allahu akbar.
Jaaro bii képp kum nekk ci sa loxo, képp ku la tëkku boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg, képp ku la songu sànku.
Waaw. Allah.
Jaaro bii képp kum nekk ci sa loxo, billahi wallahi wa tallahi, waxuma la millionnaire waaye danga millionnaire, waaye da ngay xeeb millionnaire.
Waaw. Allahu akbar.
Bu dee ab dof mu toog fële ne su ko mënee defal ko boppam, mais ñaata nit ñaata yoon lay am lu mënta jëriñu. Alaaji dégg, yow da ngaa mën a am doom, da ngaa mën a am doom moom ko muy sa doom ba pare nga takk ko.
Déedéet.
Pourtant yaa ko moom, waaye mënoo ko jëriñoo, mënoo ko jëriñoo.
Duma sif. Dëgg la.
Xam nga lu tax?
Léeg nga am doom ju rafet.
Lislaam la ko tere, dara mënoo ko jëriñoo.
Doo ci man dara. Dëgg la.
Sa rakk mënu koo jëriñoo, sa mag mënu koo jëriñoo.
Dëgg la.
Ay rakki jàmbur nga koy may wala magi jàmbur dong. Xam-xama ngoog, xam-xama ngoog, du ma sa morom, yemal foofu.
Ñu jox rakk jàmm.
Xam-xama ngoog. Loolu Yàlla li mu fi bëgg a xamle mooy parfois danaa la rof sirru boo xam ne pour nga cay dimbale waate la rek, waaye mënoo coo jëriñoo yow.
Walay ndeysaan.
Moo tax ñi am xam-xam di man di xam, ñi ngi xam ba tey. Alaaji dégg, ku bëgg alal ñëwal ma dimbale la, ku bëgg alal ñëwal ma dimbale la, ñëwal ma dimbale la.
Leer na nañ.
Parce que ñun liñ yor, Yàlla daf ñu fee teg pour ñu dimbale jaam ñi, waaye tegul ñu fi pour ñu luñ yor buñ dee ñu yóbbaale ko.
Góor gi ci ginnaaw mooy borom jinne yi. Sëñ bi, tey boo nee maam Khalifa, bëri na ponkal yoo xamante ni ci këram lañ jàngee lasraar.
Alaaji dégg, dimbale ma, dimbali ma, dimbale ma, bul yàq sama émission. Wallahi bul yàq sama émission.
Du ma dugg foofu, am na fa du ma fa dugg.
Dimbale ma, waaw, nañ jàll, nañ jàll.
Xam naa ni nga mel ak sa maam,
Boo waxee maam Xalifa rek da nga yàq émission bi.
xam naa loolu. Mais sëñ bi, kon nañ tëb loolu ñu waxtaanee lii nga xamante ni ñenn ñi liñ ko xamee mooy togg.
Waaw, dama bëri ci moom cofe. Dimbale ma rek.
Ma xam secret yi nga ciy liggéey mu nekk lu gaaw loo xamante ni ñu waxtaanee ci leen rek muy nopp.
Alaaji dégg, li maa ngi ciy liggéey ñaari mbir yu yéeme, mais bi ci gën a yéeme mooy nopp. Kii maa ngi ciy liggéey mbir moo xam ne ci nopp ci ñaari anam la. Benn anam bi, ñaari yi ngay gis, bii ak bii ngay gis, moom laay bind téere bi may bind boolante ko. Bu ma ko boolantee ñoom ñaar ñii, boolante leen ñii ñoom ñaar, su ma leen boolante takk ba mu dëgër, ma am lu ma ci liggéey loo xam ne nii billahi lazi laa ilaha illa huwa, hatta tubaab ngay nooblu sax laa la wax, du def 24 heures.
Waaw. Allahu akbar.
Alaaji dégg, mbaa yëg nga ne sëriñ su bëri ñu naan nopp te seen kër yi mënuñu tee seen jabar yi?
Bëri na, bëri nañu tas.
Mbaa yëg nga loolu?
Bëri nañu tas.
Waa ku feebar nan ngay fajoo? Kuy jooy naka ngay naxee kuy jooy?
Wallaay ndeysaan.
Ah, man de maa ngi sant Yàlla. Boo demee Kaolack la dañ seen sama kër da ñaari soxna laa yor, ay xale lañ, xàmmee woo leen. Boo demee, boo àggee, la ngay njëkk a laaj sax mooy kan moo ciy nangam bi ak kan moo ciy aawa bi wala kan moo ciy ñaareel bi. Li am solo am lu ëpp loolu mooy xam-xam yi fi maam yi bàyyoon dañ koo jëfee, xam ko, mën ko te du ko defalaat. Gis nga xam-xam bii tey buñ la ko defalee, atta tubaab sax laa la wax day topp sa kaw ni xaj toppee morom ka.
Waaw.
Nekkal ci entreprise nga bëgg a noblu sa directeur mu bëgg la kawee sa liggéey, ñu defal la ko. Nekkal ci mbir bëgg a yëkkatiku, nekkal ci nguur wala lu mu mënti doon, nga bëgg ñu yëkkati sa fonctionnaire wala ñu dimbale la wala ñu yëkkati sa tur, ñu yëkkati la. Ñun nag buñ ne mën nañ nopp wala mën nañ yëkkati nit bañ gis ko, xool leen ba xam nañ yëkkatiku nañ wala kuñ ànd ak ci politique yëkkatiku na.
Waaw. Allahu akbar.
Man lépp lu ma lay wax dama lay jox misaal. Du ma ànd ak ku nit ñi bëggul mukk, du ma ànd ak ku nit ñi ba, du ma ànd ak ku du ma ànd ku ma su ma man su ma lay duma ci baatin, ci gàttal su ma lay duma ci baatin, bala ma laa duma yow damay fekk te ka nga wéeru ma duma kooka ba du tal leneen soog di la duma yow.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Su ma lay defar it damay fekk ñi la gën a bañ ma def leen seen xol di gën a bon, ma yëkkati la yow. Noonu laay defaree. Mbaa yëg nga ne lii maa ngi ci def beneen nopp boo xam ne nii sëriñ mënu ko ci laax.
Ci lan lay dox?
Kooka sama maam ju ñuy wax Mbay Jóob Ndaama moo ma joxoon secret ba.
Waaw. Wallaay ndeysaan. Alaaj Mbay Ndóob mu baax ma.
Alaaji Mbay Jóob Ndaama dafa Xalifa Ñas ba, ndeysaan, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu si barke.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay ndeysaan.
Moo ma joxoon secret ba. Fu ma waxee loolu, mboolem koo xam ne ni yàgg ngaa dem ci sëriñ di ñaanlu ñëw kaw la, xam nga góor googu. Boo ñëwaan sa sëy naqadi nga wax ko ko, mu ne demal utal ma dugub, kilo dugub, nga indi kilo dugub, mu ne demal nga soqalu ko, nga soqalu ko, mu ne la ba ko fa, bu fajaree jigéen ñi danañ ko def laax. Buñ ko defee laax, mu jël baat ya bind ko fii, ñuy togg muy yëngal, ñuy togg muy yëngal, ñuy togg muy yëngal, di wax turu jëkkër ja, di wax turu ndaw sa, di wax turu jëkkër ja, di wax turu ndaw sa, ba laax ba ñor, mu yëkkati fëgg bàyyi ci furna ba. Du laax boobu duñ ko toggee ci gaz, ci furna lañ koy toggee.
Allahu akbar.
Bu fajar nga ñëw mu jox na la lekkal, nga lekk, mu ne la desal ci, nga desal ci, mu ne la boo àggee sa jëkkër fexeel mu ndekki ci moom it, mu ndekki ci, nga ñëwaat wax ko, mu ne la xudeet jeex na.
Oh. Allah. La ilaha illallah.
Waaw, ne la boo ko takkalut keneen sax du takk.
Allah.
Loolu la ci tegal, boo ko takkalut sax du takk, bu dee amagut ñaareel.
La ilaha illallah.
Waaye nopp googu du ñëpp lañ koy defal nag. Bu dee bitim réew lañ koy defee, maanaam tey du laax ba la ñuy togg, baat yi la ñuy bind fii, fomp ko ci dugub ji, di tudd tur wi ci dugub ji, di ko jàng, di ko tudd, di ko jàng.
Waaw. Waaw.
Bu agsee foofee nga defaral ko sa bopp, def laax ba.
Waaw. Waaw. Wallaay ndeysaan.
Xam-xam am na, xam-xam billahi wallahi wa tallahi, xam-xam am na.
Du caaxaan.
Alaaji dégg, alaaji dégg, xanaa xamoo am naa ndomba goo xam ne su ma la ko defaralee nga romb duwaan, duwaan bu la nar a jàpp biiram bi daw,
Waaw. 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 Day dem douche.
bu duwaan bu lay séen ngay ñëw biir bi daw.
Ah, kooku du tala jàppe moom.
Dégg ak xam-xam ak am li may wax nii nag, ñi yàgg monte ci àllu Saalum bi xam nañ li may wax.
Ana kàddu kër gi, kàddu kër gi nag sëñ bi faa ñu dugg ci li ngay naan di mën a sëy lu yàgg-yàgg te doo gaaw a dem.
Yow da yaa dem bitim réew ca Modou Modou bu yàggut.
Wala xam nga dama ne cëpp France Yem ci benn waaye mu ne ma àndaale nga kàddu kër gi, ma ne ko kàddu kër gi boo ko bëggee xam nga fa nga koy mën a utee. Mu ne ma kàddu kër gi nekk na loo xamante ni lu ko gën a gaaw ci sëy gisuma ko.
Damay dégg coow lu ne di wax. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Garabu ngóora xam naa luy wattu jullit. Garabu ngóora benn yemoowul ci ak kaddu kër gi may joxe. Billahi wa Rabbul kaabatu.
Wallaahi akbar.
Xam nga man Yàlla dafa maa dimbale. Mooy lépp lu may def day am signature. Lii sama tamponné la. Lii sama tamponné, sama ñaari numéro téléphone moo ci nekk ak sama signature. Képp ku ma ko jox, billahi wallahi wa tallahi nga am problème ci sa kër ñoo ma delloo li ma joxoon.
Waaw.
Gis nga góor mën naa yor ay milliards Alaaji dégg te du am kàddu ci biir këram.
Bëri na, dëgg la,
Nañ dimbale góor ñi. Góor goo gis boo ne ko naan c'est-à-dire nanga mooy la xaaral ma laaj madame di mottali ko madame matalut sa néeg ba.
dëgg la,
Moo tax muy mottali ko kàddu madame.
wallaay wallaay.
Waaye madame boo laaj madame ji balaa wax ne la xaaral Alaaji Medoune ñëw de, voilà xaaral dégg ñëw de, Alaaji Medoune mën na lam doon, Alaaji dégg mën na lam doon.
Am na lu am na suñuy génne gon, am na suñuy génne gon.
Alaaji dégg kàddu kër gi gis nga du ma sa morom, du ma sa morom affaire aj saar nga bëgg fi indiwaat du ma sa morom laa la wax.
Non, waxuma côté boobu.
Waaw foofu ma ne loolu ngay foofu laay waxee rek.
Billaahi feneen laa doon wax. Non, leneen laa doon wax, pas loolu.
Ah dafa am journaliste yu génne kon.
Ah mais gon ma tudd gon rek sa xel am fu mu bëgg a dem.
Ah foo ko bëgg a yóbbu yow?
Non, gon bi leneen la, leneen la.
Alaaji dégg bul yàq suñu émission bi. Baal su ma commencé ci ay gaynde nga nekk ci muus.
Waaw waaw
Baal loolu. Taxut maa jug ma ñëw ci lan hémorroïde.
waaw waaw.
Alaaji Medoune waxal ak Alaaji dégg wala ma jóg dem wala ngeen arrêté parce que nit ñi dañ leen a war a jëriñ te Yàlla tax.
Dëgg la.
Lii ma xam ma wax ko ci télé wàññiwu ma dara yokku ma tus. Parce que man ku ñëw yaa xam ku ñëw sama fou parce que chaque jour man kër gi day fees dell. Cag-cag yi dañuy dem ak a dikk, GP yi dañuy dem ak a dikk.
Kon hémorroïde bi nga ne.
Hémorroïde bii képp koo xam ne ni Alaaji dégg est-ce que xam nga ne hémorroïde day def picc ci gannaaw nit ki du mën a dox, xam nga loolu Yàlla bu mu la dal.
Ah, la ilaha illallah,
Hémorroïde baaxul Alaaji dégg.
allahu akbar.
Est-ce que xam nga ne nit dana toog ñett fan du mën a nelaw du mën a dox? Billaahi wala est-ce que xam nga ne hémorroïde dana def nit góor di sëy ba ci biir awraam di dellu? Est-ce que xam nga ne hémorroïde danay tuutil awra?
Ah, allahu
Est-ce que xam nga ne hémorroïde dafay def biir bi di xurururi? Est-ce que xam nga ne hémorroïde maanaam dana dem ba nga xam ne sa cofeelu sëy da nga koy wàññi, doo ko bëgg.
ay
Sa jabar da lay tiim sax sa cofeel du nekk ci moom parce que xam nga ne li nga yor parfois le minimum mën ngaa sëy ba ci kanam mu dellu gàcc dikkal la. Dem leen ngeen faju ji hémorroïde. Hémorroïde nag lii moo koy traité ci diiru juróom-ñaari fan nga tàqale ko ak moom. Waaye nag dafa am interne ak externe, mooy bi génn ak bi nëbbu.
waaw.
Est-ce que xam nga ne bu fekkee bi génn la kii ñaari fan nga ko ci diw mu dugalaat ko, ñaari fan mu dugalaat ko, nga naan bi mu arrêté ko complètement.
2 fan
Alaaji dégg fi picc bi nekk nga koy jël rek diw ko ci ñaari fan mu delloo ko ba mu delloo ko moom pot bii nii.
fi picc bi nekk nga koy diw. Ok.
Mais Alaaji dégg bu waxtaan wi neex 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 bam maanaam bam tere laa yëkkati saabu sifaawul asqam.
Waaw. Saabu ñuul bi.
Alaaji dégg nit nekk na bitim réew Espagne di wàcc ay conteneur def lu nekk, dem ci sëriñ mu ne daanu complètement, tubaab ba mu doon liggéey refusé ko, ay mbokkam jaar fa yàq deram, ña ko daan jox bagage joxatuñ ko, ba atta passe bu mu jëlee fii dem bitim réew pour jël bu uti ay bagage sax amatu ko.
Aha aha. Waaw. Aha aha.
Yàlla mi dara tawut bu dem fu nekk ñu daje man ak moom. Billahi lazi laa ilaha illa hu mu fekk ma Géejawaay sama kër, ñu waxtaan maak moom mu wax ma soxlaam.
Waaw
Ma ne ko yow xam naa li la téye yow, mu ne ma ne ko ñeent la téye, mu ne ma bu ci jiitu, ma ne ko bu ci jiitu cat la, mu ne ma fu ma seetlu ñu wax ma ko, ma ne ko bul ma waxati fu ma seetlu, man maa lay wax dee ma déglu, cat moo la téye, mu ne ma waaw, ma ne ko ñaareel ba sa loxo bi dafa bënn lu ñëw du toog.
waaw. Aha
Muy wax na ma sëñ bi barke Sëriñ Saliou doo nit, ma ne ko nit laa, déglu ma ba ma pare ci yow.
aha.
Mu ne ma waaw, ma ne ko ñetteel bi, mu ne ma waaw, ma ne ko coowal fo mi dalaa topp, baal xeex ci baatin, xeex ci baatin baaxut. Mu ne ma wallaahi wax nga dëgg. Ma ne ko ñetteel bi ku xees ci nga daan liggéey ak say mbokk fa jaar yàq la.
Waaw.
Mu jóg jox ma loxo, génn 12 junni yi nekkoon sama poche ne ma lii mooy sama capital, ndax ma teg ko sa kaw nga defar ma. Ma ne ko jox ma 2000 yi, mu jox ma ko, ma ne ko am saabu bi, boo àggee sangoo ko juróom-ñaari fan nga xool.
Saabu bi nii.
Sangoo ko juróom-ñaari fan, juróom benn fan la ko sangoo, ba ko juróom-ñaari fan mu tëdd ñu wan ko ay noonam yëpp.
La ilaha illallah.
Mu ñëwoon ko ay noonam, mu xëy wax ma ko non damay na, ma ne ko dalal, ku ñuy defar waroo xeex, dañ lay defar, toogal bañ pare ci yow. Yëkkati sunguf bi nga xam ne mooy sungufu kaaraange pur et dur, garantie 50 ans la, maa ngi koy defar pareegut, mooy juróom-ñaari xëy yi sax ci armel, jox ko ko ne ko sangoo ko, mu sangoo ko, ma soog di ko jox sunguf ubbeeku. Léegi alhamdulilah mi ngi sant Yàlla.
Alhamdulillah.
Gis nga dégg nit bala nga ko defar da ngay xool procédure da ngay jaar pour defar ko ba pare, waaye yow ni ko naka ñu ne la ubbeeku, yaramam tëju, mu tilim, mënta sangoo dara lu baax, ba pare nga ne da nga ko defal bool bu tilim, da nga ci yekk ceeb, déedéet, da nga koy raxas ba pare.
Waaw. Ah déedéet.
Nit bala nga koo defar da ngay xool lim manqué nga def ko ci moom ba pare soog di ko defar. Saabu bi képp ku koy sangoo ku la liggéey dee, ku la yéene la bon mu këpp ci kawam, gàllankoor bu mu fekk sa kaw teggi ko. Maa ngi ko liggéey ci 99 turu Yàlla yi, boole koog turu jinne yu ëpp doole, xuddam yu ëpp doole, rawaxaan yu ëpp doole. Képp ku koy jëfandikoo noppi nga nit songu la, billahi wallahi taala, te duñ ko yéene yalwaani.
Sëñ bi yaa razaaw.
Maa ngi ciy def lu yéeme. Alaaji dégg ku la wax sama secret boobu,
Wallaay de xam nga loolu dafa nekk lu garaaw loo xam dégg naa lu doy war nga ci.
Alaaji dégg secret yaa rasaaxu maa ngi koy def ci bant bu rek.
Bantu rek.
99 bant rek ci laa koy liggéey. Su ma paree moom ca ba mu nekk sunguf, ma jox la ko nga koy suuloo. Alaaji Medoune, dimbale ma rek te Yàlla tax, jox ma pot bu mag bu weex boobu.
Jox ko pot boobu.
Kii xaw ma lu ko wax loo sama sungufu yaa rasaaxu gi.
Yaara saabu dama.
Pot bu mag bu weex boobu ci suuf. Waaw, jox ma ko. Pot boobu ci laay liggéey ci coton yaa rasaaxu. Gis nga kii képp ko koy suuloo, billahi lazi laa ilaha illa hu, noppi nga ñàkk.
Allahu akbar.
Sunguf si nekk fii maa ngi koy liggéey ci ay coton, boole ko cuuraay ju wert jii di nga xam ne ni Inde lañ koy jëlee.
Waaw. Waaw.
Kaasee ko 99 bant weeragu yaa rasaaxu, am lu ma ca rax, dëbb ko ba mu nekk sunguf, ma boole ko coton bii ngay gis. Gis nga ko kii heure boo xëy coppatal tuuti def sa ànd suulu nga génn nga xool, da ngay ubbeeku ba tiit.
Waaw. Boo ko suuroo looy def? Lii xaalis la.
Kii Alaaji dégg, kii mag ñi nee nañ maanaam kenn du ko jëfandikoo ci at mi ñaari yoon.
Allahu akbar.
Kii kenn du ko jëfandikoo ci at mi ñaari yoon, da nga am ba tiit sa bopp. Alaaji dégg, Alaaji dégg, xam-xam ya fi mag ñi daan joxe mi ngi fi, ña ka daan joxe ñi ngi fi, waaye ña ka daan jëli ñoo demutul fañ daan dem.
Walay wax nga dëgg.
Alaaji dégg, nañ dimbale jaam ñi te bañ leen dimbali ko.
Dëgg la.
Këyit ku ko soxla ñëwal ma dimbale la te Yàlla tax.
Dëgg la.
Képp ku soxla nopp ñëwal ma dimbale la te Yàlla tax. Képp ku bëgg a tukki ñëwal ma dimbale la te Yàlla tax. Waaye loolu tax maa jóg. Est-ce que yëg nga ne Alaaji dégg dem naa ba réewu Inde toppatoo fa huile bi nga xam ne maanaam miracle lañ ko laa ko tuddee, la ko kenn bi tuddee huile miracle.
Waaw. Waaw. Huile miracle.
Miracle mooy luy jommalaate. Kii maam bu àndeek bii ak beneen bi nga xam ne maa ngi koy composé pareegul, mooy li ñuy wax arthrose, yax yuy métti. Moom laa la fi laajoon, xamu ko.
Dëgg la, arthrose.
Arthrose mooy li ñuy wax yax yuy métti. Kii fu mu fekk arthrose da koy traité immédiatement. Parce que bu ñu waree dimbale nit ñi, bu ñu leen dimbali ko, nañ leen dimbale te Yàlla tax. Mag ñi sonn nañ, te li leen sonal du lenn lu dul ay yax. Bëgg a doxi mënoo doxi, bëgg a dem mënoo dem. Arthrose bi clinique bi ci diiru une semaine lay traité. Sama méthode liggéey nag danaa ko leeral ñu bari ñu tëj foofu Alaaji dégg, ndax temps mayu ñu ko te dafa am ñu ma war a def te dafa am ñu may xaaral fii ci salle bi.
Dëgg la.
Gis nga Alaaji dégg, képp koo xam ne soxla nga yi ma wax ak ñaar yi may bëgg a tëjee ci wàllu clinique bi, mooy hémorroïde, ballonnement, ndoxu siti, néew kartan ak feebar yu sew sewaan yi ak saabu bi ak yu mel noonu ak cuuraayu saytaane bi ak maanaam cuuraayu wërsëg bi, ubbeeku bi ak hémorroïde bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kooku da ngay oote ci numéro 70 657 18 18 ci ngay oote.
18 18.
Li tax ma koy joxe mooy pirate kat yi dañoo bari te mel ni sëñ Seex yombut, te bëgg a jot ci sëñ Seex it yombut.
Jot sec. Dëgg la.
657 18 18. Bu fekkee sëñ Seex nga bëgg a jot, da ngay oote ci 78 362 44 44 ba mooy sama numéro personnel.
Waaw.
Ñaari numéro yii, bii clinique bi la, Expresso bi, orange bi mooy sama numéro. Ma tëjee ci camp ji. Dégg naa ñuy wax camp bari de, waaye ñi fi jël si camp bari.
Wallaay camp. Wallaay camp.
Gis nga kër gii ñi fiy jël si camp bari, est-ce que xam nga ne camp gii ndono la?
Waaw. Ah.
Camp gii ndono la. Boo demee ca Njóobeen, sama waajur wu jigéen, way juróom wu jigéen moo daan defar camp yi di ko joxe.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kii bu fu mu fekk hémorroïde da koy dindi. Kii moom la ñuy ooyee, boo demee tey Njóobeen di ko jënd, da naan jaama camp universel gi.
Camp universel lu ma.
Moom lañ ko camp lu universel. Kii lim gën a garaaw mooy góor goo xam ne da ngaa fat, sa naqali dafa fat, da koy réinitialiser complètement.
Waaw.
Ngóor kii moo ci gën a gaaw. Ni nga bëggee waxu ngóor bu ci nit di wax da nga naan xoj ji di ko di da nga naan xoj ji présenté wu ko.
Sëy rek. Dëgg la.
Yow
Ah, réew mi xëppante ndox fi des.
ma ne réew mi am na lu fi des lu ëpp xëppante ndox, mooy fal Ousmane Sonko ñu defar réew mi. Bal sa wax jooju. Ah yaa ngi amiin yaa rabbi.
Sonko dina fan.
Alaaji dégg daaj, Yàlla na la Yàlla dégg ci barke Cheikhou Tidiane.
Amiin amiin.
Gis nga lii, képp ko koy naan doo tële, doo hémorroïde, doo ballonnement, doo amee ndoxu siti, te bépp feebar bu mu fekk sa yaram da koy dindi complètement.
Waaw. Alhamdulilah.
Kii ba may ñëw sama yoon bi la ma kenn du ma jaar ci tur ci samay mbokk ne ma sa campuk maam gi doo ci dimbali nit ñi te Yàlla tax. Camp gi ñuy jógee Saalum ak Ndukkumaan ak fu ne di ko jënd si, dimbali ci nit ñi, jaamu ci Yàlla, parce que nit ñi buñ ko xamee rek paree faju ji. Ma ne ko danaa ko jël dimbali ci nit ñi. Képp koo xam ne ooto nga ci clinique bi, bii mooy camp réinitialisé bi. Sa naq bu feesee bala ngaa seeg jigéen faaw nga teg ko loxo wala nga seetaan dara wala yu mel noonu, jëlal kii mu réinitialisé la ba nga set.
Allahu akbar.
Waaye Alaaji dégg mbaa yegg nga ne mag ñu bari gisatuñ.
Ah.
Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Cataracte.
Wallaay cataracte.
Cataracte moo ko waral.
Doy na waar de.
Kii ñu ngi ko liggéey ci secret allahu nuuru samawati wal ard, boole kook ay mbir def ko tuufaay di la ko jox.
Wallaay moom Yàlla.
Kii mooy faj cataracte.
Cataracte.
Kii képp koo xam ne da ngaa yore cataracte nga xoole nii def ko ci booy tëdd, saafara sañ lay bindal di ko def ci biteel booy tëdd, boo yeewoo nga sëlmoo ko, mooy saafara allahu nuuru ga. Booy tëdd nga tuufoo kii nii da doo bul jaar ci opéré, bul opéré, bul dem hôpital, maa la ko wax. Da ngay dem ba sa bët yi cataracte bi day jékki-jékki laawarti ko nga jël sànni. Moom kii nii billahi wallahi tallahi li ma ci faj man nag bokkuma ak sëriñ si nga xam ne dañu luye ay nit, dëpp ay nit caméra ñu muuru naan maa faj kii ma faj ak kii ma faj, amuñ jot boobu. Waaye ñun liñ faj ci rab, liñ faj ci ñu am problème, liñ dimbale ci doomu aadama, billahi lazi laa ilaha illa hu, boo leen doon ransale Kenn ku ci nekk nga bëgg laa jël interview, Alaaji dégg.
Waaw.
Da nga wax ba sonn sa morom ñëw jël micro wax ba sonn sa morom defaat noonu.
Bala ñoo tëj fii jii di xaa bëggoon naa ñu dugg ci parce que dégg naa.
Maa ngi ciy defar ñetti mbir, Alaaji dégg. Ku bëgg ubbeeku, ñu defal la ko, bind ko ci juróom-ñaari tissu yu bees. Da ngay jënd juróom-ñaari mètre tissu yu bees yu bokkul indi ko. Ñu bind ko ci juróom-ñaari tissu yu bees, tissu bu dañu dagg ci tuuti bind ci juróom-ñaari tissu yu bees, lakk ko ba mu nekk doomu taal. Ñu boole ko 1111 yu ñu bind. Am yeneen reen yu war a ànd ak ñu jox la ko nga sang ko. Alaaji dégg, mbaa xam nga ne da nga yëkkati ko ba ca kaw ba nit ñi gis la te doo daanooti. Mbaa yëgg ne Alaaji dégg fi ba fii jii di xaa moo gën a gaaw ci kaaraange.
Waaw. Wallaay fi jii di xaa.
Xam nga loolu? Mbaa yëg nga ne fii jii di xaa, Alaaji dégg, képp ku bëgg a tukki moo ci gën a gaaw.
Fii jii di xaa.
Danaa si jox, danaa si may ñetti secret, Alaaji dégg. Boo julleeti tàkkusaan ba pare, jàngal 1111 fii jii di xaa, bu bëree nga jàng 111 fii jii di xaa. Boo bu mujj ba boo àggee fii jii di xaa ga doo ca yem, bu mujj ba ngay mujjee def ca 111 ya neel fii jii di xaa xablun min masadi, àggal ci min masadi ga.
Min Mercedes. Lay dëgg la.
Bu mujj ba ngay mujjee def, nga talal sa loxo ndeyjoor bi, doo talal ñaar de, benn bi nga ne allahumma yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma defal sama sàkkuteef, nga wax sa sàkkuteef tëf li raay sa nopp ndeyjoor ak sa nopp càmmooy dem.
Dëgg la.
Bu def ci nopp ndey càmmooy bi. Boo jullee gee tàkkusaan nga koy def ak gee. Soxla boobu, soxla bu mu mënti doon, Alaaji dégg, day faju. Nañ dimbale jaam ñi. Jot mayewul ko, temps mayewu ko.
Dëgg la.
Waaye maa ngi tëjee ci lenn. Patriote yi nañ am fulla ju ëpp ji ma am.
Waaw.
Dégg naa bracelet nag dañ koy tere ci réew mi. Man de damay takk bracelet, samay yet di takk bracelet.
Loolu maa ngi doon gis yat bu takk bracelet.
Damay takk bracelet, samay yet di takk bracelet. Yow mi may jël si da ngay takk bracelet, mu lay neex ak mu lay naqadi.
Mbir mi dana ëpp loxo nag.
Ci kan?
Ah, parce que li ñu xewal nii. Parce que yéen da ngeen def genre menace.
Ah ok, maam sama xaalis jënd samay bracelet, nga bëgg maa gis, ma ne la pour ma gis ma, pour nga gis ma da ngay dagg ticket. Ticket bi ñaata la? Ma ne la 5000. Waaye Alaaji dégg, yow nag moom doo dagg ticket, waaye bracelet ngay takk par force.
Ah, mais takkaloo ma bracelet nii.
Waaw, dara, takkal rek, bu ëllëgee ku la gis xam ne bis bis jotoon na nga takk ko.
Ah bon?
Waaw.
Kon di ngeen am yaakaar ne réew mi daal seen loxo lay mujj, yéen waa Pastef.
Gis nga, man du ma sa morom, Alaaji Medoune kii tëjal. Man du ma sa morom, boo bëggee morom da nga koy wuti ji. Yow da ngaa yeb nit ñi. Yow war ngaa dem ba bitim réew gis Moodu Moodu yi la ñuy daj ak la ñuy jànkuwanteeg ak niñ bëggee Ousmane Sonko fi ñu ko teg, nga retourné naan ma da ngaa am yaakaar ne nangam. Yow dama laa mas a wax luy dañ, dama laa mas a wax loo tegul sa bët.
Déedéet.
Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax ñu bañ a jayante.
Dëgg la.
Dama laa mas a wax gum loo tegul sa bët.
Ah déedéet.
Ba ma lay wax ne la projet Adji Sarr bi fi lay mujjee kañ la?
À l'époque.
Ba ma lay ne Ousmane Sonko cool dana bëri, cool dana bëri, waaye kenn du ko tëj kañ la?
Wallaay à l'époque.
Ba ma lay wax ne la Ousmane Sonko mooy téye réew mi kañ la? Sama néegu ñax ba laa la ko doon waxee, moo tax ma naan la bu ma weer.
Wallaay ca kaw la.
Alaaji dégg, 2024 kenn mënul tere Ousmane Sonko bokk te kenn mënu ko tere jël réew mi, bindal denc fii ci imporo, maa ko wax.
Serigne Cheikh Tidiane Niass daf maam Khalifa Niass.
Ma ne la 2024 kenn mënul tere Ousmane Sonko bokk te bu bokkee kenn mënu ko tere jël réew mi, man maa ko wax. Seen deal politique yëpp day toj, day toj, day yàqu. 1 million de vues day caaxaan. Kan bokk ci? Idi mooy bàyyi deal bi nga xam Idi bokk.
Mais nag Idi mooy chef de position bi de.
Kan mooy chef de opposition?
Ah 2019 kan moo nekkoon deuxième?
Kan mooy chef de opposition laa la laaj.
Ma Sonko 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 la Sonko Sonko.
Ah, kan mooy chef de opposition? Waaye yow nga naan
Mbokk yi, tey yaakaar naa bu doon combat la, ma ne parti pouvoir bi ak parti opposition bi, kenn ku nekk def na sa open press ba toog ci sa cumbukaay di xaar arbitre sifflé. Sonko loi dana ko doo bokk, mais ñoom nee nañ Sonko day bokk.
Alaaji dégg, xoolal da déglul kàddu yooyu ngay yëkkati na fi na dagg sama kër gi.
Ah
Neel élection 2024 Sonko dafay bokk.
waaw.
Wax bu man waxuma la loo logique ak lu su gudde, waxal li ma wax man.
Kon élection 2024 Sonko dafay bokk. Lii la dofu maam Khalifa Niass wax, muy borom xam-xam di borom baatin di ku Yàlla may.
Yow xam nga, yow xam nga ma ci baatin.
Tey dégg ngeen leeral yu am solo yi mu leeral, rawatina waxtaan li ma ci dàqal mooy ruux gi mu téye, nga xamante ni li mu ci liggéey ci wàllum nopp lu doy waar la, rawatina cox bi, waaye rawatina laax bi. Serigne Cheikh Tidiane Niass di dofu maam Khalifa Niass, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah.